Asalaamaaleykum. Su nekkee yaa ngi utiliser WhatsApp, vidéo bi pour yow la, parce que dama fas yéene def ay vidéo yu bëri bëri si WhatsApp application bi, parce que ñu bëri bëri dañ lay laaj yenn question yoo xamante ni daanaka lu bëri chaque fois da nga siy def vidéo. Léegi loolu moo tax ma fas yéene def ay série vidéo, mooy maanaam ay vidéo yu bëri yoo xamante ni si WhatsApp la. Étape par étape laa koy def. Bi mooy première partie bi. Waaw, ay épisodes yu bëri laa koy def. Chaque vidéo naa si wan cinq astuces yi nga xamante ni, wala cinq secrets yoo xamante ni, wala cinq paramètres yoo xamante ni mi ngi si WhatsApp, nga xamante ni yow mu utiliser WhatsApp di nga xam lépp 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 lu nekk si WhatsApp. Waaw, daa ko def tamit si yeneen application, parce que defoon naa ko si Telegram, def naa ko si WhatsApp Business, defoon naa ko si WhatsApp GB. Léegi comme que WhatsApp GB doxatul, léegi WhatsApp simple bii nii ñu bëri moom lañ utiliser, wala WhatsApp Business bi. Léegi nag lu moo tax ma ne may fas yéene def ay vidéo yu bëri bëri. Bi mooy première partie bi. Waaw, mooy première partie bi. Kon aimer vidéo bi pour nga mën a jot si vidéo yëpp yëpp yëpp. Waaw, lépp loo bëgg a xam si WhatsApp rek, incha Allah dinañ si def vidéo, parce que WhatsApp mi ngi nekk application boo xamante ni ñu ngi ko créé en 2009. 2009 lañ ko créé. Isaa ñu koy utiliser si àdduna bi yëpp 2 milliards, 2 milliards. Xam nga ne àdduna bi 8 milliards la, mais 2 milliards yëpp ñu ngi utiliser WhatsApp, te 5 milliards de fois téléchargé nañ ko application bii nii. Waaw, si Play Store. Waaw, application boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy utiliser ba mu des six pays, maanaam six dëkk ñoo dul utiliser application bi di WhatsApp. Mais à part yooyu six dëkk yu noonu, ñëpp a koy utiliser. Chine du ko utiliser, Syrie du ko utiliser, Iran du ko utiliser, Émirats arabes yi du ko utiliser, Corée du Nord du ko utiliser ak Cuba du ko utiliser. Six pays yu kese ñoo du utiliser WhatsApp. À part ñooñu, ñëpp a utiliser WhatsApp. Waaw, mu nekk application boo xamante ni daanaka un tiers monde bi ñëpp a koy utiliser. Waaw, kon nag toppal vidéo bi pour ma wan la lépp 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 si WhatsApp. Tey nag dañuy commencer ak paramétrage yi nga xamante ni, exemple, suñu duggee si application bi, Play Store nga koy télécharger su nekkee amagoo ko. Léegi nag su nekkee am nga ko, dafa mel am nga ko. Waaw, mi ngi noonu, da ngay dugg si application bi. Léegi nag paramétrage yi bëri na, loolu moo tax te vidéo yi mënuñ ñëw defandoo vidéo yëpp, dañuy bañ mu gudd, dañoo bëgg def ko vidéo yi simple yoo xamante ni ay 5 minutes lay nekk chaque semaine. Incha Allah suñu amee temps dinañ def ñaari vidéo ba nga maîtriser lépp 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 lépp, paramétrage yëpp nga xam ko si WhatsApp. Léegi application bi soo duggee nii lay may, gisoo ay mise à jour, gisoo daanaka chaque fois ñoom dañuy def régulièrement, dañuy def ay mise à jour, daanaka chaque semaine sax ñu def mise à jour bu bees nga gis. Léegi mi ngi noonu. Léegi application bi dernière mise à jour bi nii la mel, gisoo instant ñii avril 2024, mai sax, mai 2024. Application bi yéen ngi gis nii la mel. Soo duggee yéen ngi gis application bi nii la mel. Discussion yi moo nekk fii, fii la statut nekk, fii la communauté bi nekk, mooy soo yam amee ay groupe fii lay nekk, appel fii lay nekk, lépp. Application bi soo duggee nii la mel. Léegi nag tey dañuy ñëw jël cinq astuces, maanaam cinq paramétrages yoo xamante ni dina am njëriñ si application bi pour nga xam ko. Léegi nag ni ñu koy jëlee tey nii lañ koy continuer. À chaque fois dañuy ñëw di continuer rek, chaque fois ñu jël cinq paramétrages. Kon bi mooy première vidéo bi, kon aimer vidéo bi. Léegi nag tey cinq paramétrages yu ñu njëkk a jël. Léegi nag bu ñu njëkk a jël numéro 1, première bi mooy su nekkee da nga bëgg a nekk en ligne te kenn du xam ne yow yaa ngi en ligne si WhatsApp bi. Léegi yomb na, da ngay dugg fii si trois points. Soo duggee si trois points, nga ñëw fii nii paramètre. Soo ñëwee paramètre, nga daal di ñëw fii nii confidentialité. Léegi soo ñëwee confidentialité, nga ñëw fii présence en ligne. Léegi soo ñëwee présence en ligne, da ngay ñëw def ko personne. Soo ko defee personne, nga xaar. Soo ko defee personne ba pare, nga daal di ñëw fii nii identique, nga def ko identique. Gisoo, léegi lii soo ko defee identique, léegi yow soo nekkee en ligne kenn du xam ne yow yaa ngi en ligne, mais yow tamit su kenn nekkee en ligne doo xam ne moom mi ngi en ligne. Loolu mooy problème. Mais soo nekkee en ligne kenn du ko xam, kenn du xam ne yaa ngi en ligne. Mais nag problème bi mooy yow su kenn nekkee en ligne doo xam ne moom mi ngi en ligne. Kon gars yi, mi ngi noonu. Su la neexee, soo nekkee en ligne bëggoo kenn xam ko, mën nga ko cocher, da ngay def personne, ñëw fi def identique. Soo nekkee en ligne kenn du xam ne yow yaa ngi en ligne, mais yow tamit doo xam ne kenn mi ngi en ligne. Kon mi ngi noonu. Su neexee neex na la nga bàyyi ko ni, su nekkee neexu la tamit nga dindi ko, nga def ko tout le monde. Kon mi ngi noonu, bu mooy première paramétrage bi leen doon wan. Léegi deuxième paramétrage ba tey, soo duggee sa WhatsApp, exemple soo ñëwee fii nii statut actu, fii la statut yi nekk. Léegi soo ñëwee si statut fii nii, yaa ngi gis léegi statut yi nii. Su ma ñëwee nii, su ma ñëwee si trois points yi, su ma bëggee dugal statut, da ngay ñëw gisoo confidentiel, da ngay ñëw fii nii confidentialité di statut. Gisoo, su ma ñëwee fii nii, léegi yow fii nii kan nga bëgg mu xool sa statut ak kan nga bëggul mu xool sa statut. Gis soo defee mes contact, sa contact yëpp ñu ngi yor seen numéro, ñëpp ñëppay gis sa statut. Léegi nag su nekkee bëggoo ku gis sa statut, exemple nga ñëw fii nii mes contacts sauf, gisoo, su ma ko bësee, damay ñëw fii nii, gisoo zéro exclu la def. Léegi fii laay sélectionné kan laa bëgg mu gis sama statut ak kan laa bëggul mu gis ko. Su nekkee bëgguma kenn gis sama statut, mën naa coché fii nii kenn du gis sama statut. Léegi su nekkee damaa bëgg a seet ay nit yoo xamante ne bëgguma ñu gis sama statut, mën naa leen coché ñii bëgguma ñu gis sama statut. Après ma daal bës suuf. Su ma bësee suuf rek, gis nga léegi sama statut ñëpp koy gis, moom des trois ñi duñ gis sama statut, trois ñi du gis sama statut. Léegi nag bu nekk suuf mooy partager. Exemple fii nii mën naa tànn kan ak kan ñooy gis sama statut. Exemple mën naa def ni trois personnes kese, ñi kese may dugal benn statut, mais ñi kese laa bëgg ñu gis ko. Su ma defee nii statut may dugal, ñi kese ñoo koy gis. Quatre bi su ma ko coché, quatre personnes yi ma sélectionné kese ñooy gis sama statut. Mi ngi noonu gars yi. Su la neexee nag nga def ko mes contacts yi Soo defee mes contacts, sa contact yëpp gis sa statut. Kon mi ngi noonu gars yi, paramétrage am solo, ñu bëri xamuñ ko, mi ngi noonu. Waaw, bu mooy deuxième paramétrage bi. Léegi ñëw si troisième paramétrage bi. Bu la kenn dugal si groupe tant que tàgguwu la. Exemple, Sénégal da ngay toog ba si kanam rek ñu dugal la benn groupe. Loolu su nekkee bëggoo mu dal la, da ngay ñëw fii ni si WhatsApp. Soo duggee nga dugg trois points, su duggee trois points nga daal di ñëw paramètre fii nii. Soo ñëwee paramètre nga daal di ñëw confidentialité. Soo ñëwee confidentialité, gisoo, da ngay ñëw fii nii fu mu def groupe. Su ñëwee groupe da ngay sélection. Soo defee tout le monde, ñëpp lañ mën a yokk si groupe. Soo defee mes contacts, say contacts yi mooy ñu nga yor seen numéro kese ñoo lay mën a yokk si groupe. Waaw, léegi soo ñëwee fii nii mes contacts sauf, soo ñëwee fii nii da ngay sélectionné. Mais gisoo, parfois soo ñëwee da ngay fekk ni nii lay mel, mais soo ko sélectionné da ngay sélectionné. Soo ko sélectionné, sa contact yëpp yëpp kenn du la mën a yokk si groupe. Nga daal di bës fii nii. Léegi lii soo ko bësee, kenn du la mën a yokk si groupe. Mu nekk lu am solo gars yi. Exemple, kenn du la mën a yokk si groupe tant que tàgguwu la. Waaw, mi ngi noonu. Bu ma nekkoon troisième bi. Quatrième paramétrage si WhatsApp, paramétrage bu am solo la, mooy nan nga xamee ne ba xam yow kenn du la piraté wala kenn piraté wala si WhatsApp. Da ngay ñëw si trois points. Soo ñëwee si trois points nga daal di ñëw fii nii appareil connecté, mooy troisième bi. Soo ñëwee fii nii, soo gisee beneen téléphone fii nga xamante ni kooku moo la piraté gars yi. Waaw, soo gisul dara nag, xamal ne kenn piraté wu la, kenn connecté wu sa WhatsApp. Mu nekk lu am solo gars yi. Léegi ñu ñëw si dernière bi si première vidéo bi, mooy cinquième paramétrage bi nga xamante ni am na si WhatsApp. Soo ñëwee fii nii trois points, soo ñëwee trois points nga ñëw paramètre. Soo ñëwee paramètre di nga am fu mu def discussion. Gisoo discussion, fi ngay ñëw thème. Gisoo, soo ñëwee fii nii thème, gisoo, yaa ngi gis su ma defee thème clair da ngay gis ne su ma defee ok, da ngay gis directement sama WhatsApp bi day weex. Su nekkee sa WhatsApp bi nii la mel, da ngay ñëw fii nii nga daal di koy bës. Soo bësee nga def sombre. Soo defee sombre, directement sa WhatsApp bi day ñuul, te lii dafa baax si ay bët. Kon gars yi, mi ngi noonu. Lu nga nekkoon cinq paramétrage yi ñu indi loon tey. Ngeen topp vidéo yi parce que vidéo yu bëri lañ koy def incha Allah, yu am solo, vidéo yu bëri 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 yu am solo lañ koy def si WhatsApp de A à Z. Paramétrage la ngeen toppal benn par benn. Kon lu nekk yaa ngi soog a ñëw, mën nga aimer vidéo yi, mën nga dem suñu chaîne YouTube tamit parce que vidéo yi fa lay gën a leeree. Kon gars yi, mi ngi noonu. Ok, Sénégal la woon, ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal, jaa ngeen jëf.